Sama waa kër yëgul.
Sa propre famille duñu yëg.
Duñ yëg.
Léegi est-ce que seede yooyu wér nañ fa?
Xale bu jigéen bi moom it souvent danaan la takku suuf la, na nga fexe ba yëg ba ki nga may andil bu mu ko siiwal. Yenn saa yi xarit ba daan andil, xarit ba daan ñëw ci ndoxaan gi, soo moytul moom la ku jigéen ki, xaritu waa ji la ku jigéen ki sax di def parfois seedeem.
Préféré.
Yaa ngi dégg, ñu takku ko takku suuf. Takku suuf nag loo xam ne la, maanaam man la ak yow ak suñu waay ak suñu gaay yi. Suñu gaay yi mooy ne yaay xool yi borom àlluwoo bu loo ko may. Suñu gaay yi mooy yaay xool ñu la neex ñu seedeel la ko. Yaa ngi dégg, parfois sax dañ koy maye maye goo xam ni kenn du ko yëg. Léegi nag loolu nag dafa am ay fan yi passé ay borom àlluwoo yu génn ni dagan na, am ñu génn ni daganul, am ñu, c'est-à-dire que am ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne wóolu nañ leen ci wàllu àlluwoo.
Man moom dégg nga, baal ma Fall, dooguma la rek, déglu naa ci ñaar, Mansour Diop.
Waaw.
Mansour kenn du naa table xam-xamam ci àlluwa.
Maa ngi koy nuyu.
Wax na carrément ne dagan na, ndax gisul fenn foo xam ne l'islam aaya na fa takku suuf.
Waaw.
Suivre naa keneen, oustaz Modou Fall la je pense. Oustaz Modou Fall la sax, mu ne daganul.
Waaw.
Ndax boo ko toppee ci diine am na yu muy teg wax, boo ko toppee ba cappaandaw ga takku suuf daganul. Donc muy ñaar ñoo xam ne seen xam-xam kenn naatable ko ci réew mi, te ñoom ñaar ñu am position yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom, te benn l'islam bi la ñuy wax ñun.
Waaw, xam nga mantu, y a un problème qui se pose. Mooy takk suuf bi ñuy valider ne dagan na, te tey yaa ngi koy nëbb, siiwaloo ko. Tey ji mar day taali su borom kër gu góor gi jiitoo génn.
Ñu jël mu ñëwee rek ñu jël maam Sidi ay ca yaay baal ñu. Allo allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Mantulaay.
Ah allo, dégguñu fii Fall.
Mantulaay.
Maam Sidi. Jafe-jafe dégg fi la ñu am. Allo.
Allo Mantulaay, maa ngi leen dégg.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, noo def?
Naka coono yi?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Makhtar Cissé.
Maa ngi nuyu sama yaay.
Adja.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay jox sama ci bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Di nuyu Fatou Ndiaga.
Mamadou Makhtar, maa ngi lay ziar bu baax Cissé.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu.
Ah, namm nañ la de.
Trop.
Ñoo la raw.
Plateau bi namm na la lool waaye.
Ñoo la raw Mantulaay.
Macha Allah Cissé.
Waaw, tey moom indi ngeen thème boo xam ne.
Ah, sant Yàlla ba nga duggee waaye.
Walaay dëgg la.
Macha Allah, macha Allah, am nañ ci mbégte bu baax a baax.
Wallaay wallaay, Yàlla Yàlla kontaan.
Fi mu ne yow rek la ñuy déglu.
Waaw. Déglu nañ reportage bi.
Waaw.
Soo dégloo waa ji soxla na solution. Kazaalika yi tagg na aawam. Mais man Mantulaay, mënuma comprendre nga am ay aaw bu baax. Yow ba yow yaa reconnaître ak mbaaxam. Pour man waroo koo jëf, waroo koo def lu mel nii. Mais nag comme que ñun Yàlla dafa dogal, ci jurisprudence ci lañ gën a xam dara.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla moo taxoon ñu ne nañ dugg, joxe suñ participation.
Dëgg la, macha Allah.
Takk suuf. Faaw ñu indi définition bi, maanaam définition mu takk suuf. Xam nga ci islam, takk suuf mooy consentement am na ci ndaw si ak xale bu góor bi ak parents yi. Ba pare ay seede ñëw. Ay seede ñëw. Mais ba seede yi ñëwee, bañ fa sëy bi, dañoo ne na fi yam, bu ko kenn siiwal.
Bu mu génn.
Merci, bu mu génn. Te xamuñ ne ñàkk génn gi moo waral mu doon takk suuf. Ndax seede yi li ko islam di doyee mooy ñu siiwal ko. Siiwal gi bu amut ak donte am na 30 seede. Xam nga ñaar rek doyoon na. Mais imaamu Maalik sax dem na ba ne même bu fekkee ne am nañ 30 seede, mais le fait que siiwaluñu ko, duñu leen di jàppee ay seede kat. Te Yàlla wax na ci alquran, képp ku fekkee seede bañ koo siiwal, bañ koo yaatal ba ñëpp xam ko, na nga yëg ne bàkkaaru nga ci sa biir xol. Moo waral takk suuf mën na am ay seede, mais le fait que siiwaluñu ko, looloo waral mu doon takk suuf. Léegi nag bu fekkee ne jotut consommer mariage am, l'islam bu ko yëgee dañuy fecc sëy bi.
Bu
Bu fekkee ne jotul consommer mariage am.
Waaw.
Bu l'islam yëgee ne takk nañ soxna si mais takk suuf la, am na ay seede mais siiwaluñu ko.
Waaw.
Dañuy fecc sëy bi.
Dañ koy tekki.
Bu fekkee ne xarafagut ak moom, maanaam sëyagut ak moom.
Waaw.
Bu fekkee ne nag dafa jot a xaraf ak moom, maanaam sëy ak moom, l'islam door koo yëg. Ba tey dañuy fecc sëy bi, mais feccu fase lay doon.
Mu jàpp yidda.
Merci, feccu fase lay doon. Nga yëg ne amagum ne benn fase.
Ok.
La mu waroon jox ndaw sa cat ci cat na ko ko jox. Léegi nag bu fekkee ne mat na 3 ans wala mu mat 4 ans, comme kaawu xale bu góor bii nga xamante ni moom ngeen teg reportage am. L'islam dafa naan am nga sens, sëy bi day continuer. Ndax la fekk mu mat 3 ans wala 4 ans. Waaye nag jëkkër ji ak soxnaam si mu takk-takk suuf, l'islam nee na dañ leen di yar.
Dañ leen di
Yar.
Yar, yar.
Yar, waaw.
Ci naka?
Yar gi mi ngi dépendre ci imam. Mën na leen a dóor, mën na leen a tëj ci kaso bi, mën na leen a alamaan xaalis, waaye amul droit rey leen, amul droit dagg ci seen cër. Fekkee mat na 3 ans wala 4 ans. Seede yi nga xamante ni ñoo ñëwoon bañ a siiwal sëy bi, nëbbu ko. L'islam ñoom it mu wooluwaat leen, ne leen yéen kat yéen a seede woon sëy bi, mais da ngeen koo bañoon a siiwal. Yéen tamit dañ leen di yaraale. Ñoom it benn ñu duma leen wala ñu tëj leen ci kaso bi, mais nag dañu génnaat nag, wala ñu alamaan leen xaalis. Loolu atteb imam la. Lii mooy atteb takk suuf.
Mais sëy ba oustaz oustaz, bu ñu àttee noonu ba pare.
Bu fekkee ne jotoo consommé sa mariage, consommé sa mariage, ak bu fekkee ne mat na 3 ans wala 4 ans.
Léegi oustaz, ñu taxaw ci bi nga xam ne moom mooy bu tem bi, maanaam ëpp na 3 ans. Bu ñu leen àttee, yar leen ba nuppi, sëy ba day continuer.
Waaw. Waaw. Dégguma bu baax.
Ma ne bu ñu leen àttee ba yar leen ba nuppi, sëy ba day continuer.
Waaw. Waaw. Merci beaucoup. Sëy bi day continuer. Moo tax ma ne la bu matee 3 ans wala 4 ans am nañ sens, sëy bi day wuy.
Waaw.
Mais dañ leen di teg ay daan.
Waaw.
Ndax jëf ji baaxul, takk suuf baaxul.
Waaw.
Ok.
Tey mantulaay, takk suuf ku suufe rek moo koy def.
Ku suufe.
Takk suuf ku suufe rek moo koy def. Tey mantulaay, yonent bi dund ba génn àddina 63 ans, musul takk takk suuf, musul nangu takk suuf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi génn na àddina bàyyi ci 124 000 saxaaba, 100 000 saxaaba, 20 000 saxaaba, 4000 saxaaba. Saxaaba yi tasaaroo ci àddina bi, ñoo indi diini ji Afrique, ñoo indi diini ji at yi. Amul benn saxaaba, benn laa la wax de, ci 124 000 bu mu sa daganal takk suuf wala mu def takk suuf. Léegi nag école bi ñu tënku muy école imaamu Malik, nga xam ne maam Limaamu Laay ci la tënku, Sëñ Tuubaa ci la tënku, Alaaji Malik ci la tënku, amul benn livre bu ñii ma la limal ak imaamu Malik ni mu tënku ci école am bu daganal takk suuf. Li ma la wax nii sànq moom la imaam Malik wax ci takk suuf. Li ma la wax nii moom la imaam Malik wax ci takk suuf.
Ci takku suuf.
Waaw.
Léegi bu mujj bi, exemple bi nga jox ci waa ji, suñu leen tegee daan yooyu, maanaam yar leen ba noppi, dañoo am obligation siiwal takk gi wala mën nañ continuer sëy ci takku suuf gi?
Waaw. Waaw, obligatoire la imam jël micro bi taxaw ci kanamu pénc mi ne diw ak diw dañoo takkoon takk suuf, waaye mat na 3 ans moo tax ñu mucc. Léegi siiwal nañ sëy bi. Doom yi sa juddu jot a juddu ay doomi yoon lañ, bu seen bàyyi deewee dañuy doon. Comprendre?
Juddu nañ ci farata ak sunna.
Merci beaucoup. Dañuy doon ci farata, dañuy doon ci sunna. Le fait que mu mat 3 ans wala 4 ans.
Léegi bu ko matul nga am ci doom.
Waaw, bu ko matul nga am ci doom. Merci beaucoup. Dañuy fecc sëy bi, waaye nag ci fase lañ koy feccee. Fase bàyyi mooy fase boo xam ne mënoo waat takkaat ndaw si fekk ndaw si jàpp la edda ba pare.
Waaw. Waaw.
Après nag doom yooyu ay doomi yoon lañ leen di jàppee. Ndax ma indi benn sew-sew bu maanaam sëy mën na fasu te seede du am.
Maxtaar, boo paree ma laaj la.
Mais seede yi liñ leen di doyee mooy nga mën a am ak ndaw si rapport. Sëy mën na fasu te seede du am. Léegi sëy bi fasu na, waaye mënoo wéet ak ndaw si sëy ak moom Léegi amuñ ay seede ba seede yi siiwal ko mu kon seede yi dalay permettre pour nga mën a séq ak ndaw si. Seede yi dalay permettre pour nga mën a séq ak ndaw
L'islam dafa sew. Am yu sew yu ci nekk ay mbóot.
Mu la yor gañal.
Mais sëy mën na fasu. Nga joxe can ba waaye jur ndaw si d'accord, ndaw si d'accord, léegi am nga soxna.
Waaw.
Waaye pour nga mën a am ak moom rapport nag, l'islam dafa naan ah xaar leen ba ngeen am ay seede yi ba seede yi siiwal ko.
Ñu siiwal sëy bi.
Consommer seen mariage.
Maxtaar.
Gis nga ñaari bokkuñu.
Maxtaar.
La bayka.
Sànq dégg naa nga wax Imam Malik wax ay saxaaba.
Macha Allah, macha Allah.
Ah.
Man sànq dégg naa nga wax Imam Malik bi ñu tënku wax ci ay saxaaba. Allo.
Waaw, dégg ma la bu baax de, xam naa li ma nekk ci yoon la.
Waaw, ma ni da ngay taxaw bàyyi dox bi.
Waaw.
Ma ni allo.
Waaw, allo, maa ngi lay dégg.
Dama ni.
Waaw.
Dégg naa nga wax Imam Malik.
Waaw.
Wax ay saxaaba.
Waaw.
Ndax takk suuf dañ koo araamal ci bindum alxuraan wala xaddis bu wér ni yonent bi moo ko araamal la?
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne a'linu nikaaxa, sëy dee leen ko feeñal. Feeñal mooy siiwal.
Siiwal.